Asalaam ak asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aaday, di wax Sénégal yàlla na fi jaam yàgg, di wax bisimilah rahmaani rahim, di wax bisimilah rahmaani rahim. Yàlla musal si pexe noonu, yàlla musal si cat laam mi musuba ba pexe noonu si bakk seen naa xam sang-sang yi. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan si yéen, ndax dama leen woo leen ngeen ñëw fekk si ma, ndax nit doomu aadama mën ngaa jënd nag, mën ngaa jënd gileem, nit ak noppam kenn ko jënd.
Ok, Ouzin Keita, ñu gis que gàmmu gu nekk am na koo xamante ne moo yor buzz bi, mais dafa mel ne gàmmu ren bi yow yaa yor buzz bi. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci li nga xamante ne nii xew na kër Aziz Ndiaye keroog? Parce que coow li bari na trop, ñi naan dañ laa génne, ñi naan dañ laa toroxal, wax ji bari loolu. Est-ce que mën nga ci dikkaatal?
Waaw, avant gàmmu gi am ñu ma doon woo, ñu ne waa kër Aziz Ndiaye di ma woo téléphone, est-ce que ñëw Tivaouane? Ma ne leen wóoru ma ñëw Tivaouane.
Waa kër Aziz Ndiaye.
Am ñu ñoo xam ne ñëpp, waaw, am ñu dëkk waa kër Aziz Ndiaye. Xam nga man ku ne may woo téléphone daana Ouzin, est-ce que nga ñëw gàmm gi? Ma ne leen wóoru ma ñëw. Ba gàmm gu jotee, man Salam Diallo moo tax ma gën a dem gàmm. Ma dem kër Salaam. Ba ma dem kër Salaam, fekk sama benn jigéen bi naan Dabis Création, ak sama benn xarit Jamil, sama benn booy boo ñoo àndoon Tivaouane. Ban demee, ma dal sama kër benn xarit bi nga xam ne foofu ma kër Aziz Ndiaye benn nan. Ñu dem kër Salaam ba dëpp, mu ne Ouzin kan dem kër Aziz Ndiaye.
Kon yow bu ñu la déggee jógoo woon pour dem kër Aziz Ndiaye.
Waaw.
Beneen dal nga nekkoon.
Waaw, wante tey ñu ñëpp suñu waa dal fu ma dal ñëpp kër Aziz Ndiaye ne nay gàmmoo.
Dëgg.
Ba ma fay dem, six personnes la àndal, aman muy set. Bu ma duggee, wax dëgg yàlla, damaa dugg si ki ma fekk, mu ne ma yaakaar naa ne man ko ñaan, ma dugg ba si biir ba toog. Dugg naa ba toog. Boo gisee yenn vidéo yi, dugg naa ba toog. Ba ma duggee ba toog, si la kilifa yëpp jóg, macha Allah, yàlla suñu boom day dogal, day may nit dara. Damaa dugg si, ñëpp jóg taxaw. Pota bi tàkk, ñëpp tàkk. Ma ñëw nuyu ay kilifa. Aziz Ndiaye nag, waaw, Aziz Ndiaye sax jot ma kaa gis, wante xam nga yenn saa Aziz Ndiaye dafa am benn taaw mënoon nuyu. Taaw boobu dama yaakaar Aziz Ndiaye fa la toog. Danga def Aziz Ndiaye moo ngi toog beneen taaw la. Si laa fatoo ay nit, ay kilifa, ne ma dama laa bëgg te yàlla tax. Kenn ki waa kër Aziz da baax la. Ouzin Keita da ngay dindi sama stress, mu fatoo ñoom, mu commencé danaase.
Ku da nga commencé woon déranger.
Non, maanaam ku ne di ma woo, gis seen pota bi tàkk, am na ami ko am na ku doon jàng ñoom. Waaw, ñoom taluñu loolu. Si laa toog benn sees, kooku ne ma Ouzin Keita koo àndal benn videur. Videur la, waaw, ku dafa solu comme solu sécurité. Ne Ouzin foo toog? Man ko yaa ngi toog fii, ah ñu ngi ànd, ma ko ñu ngi ànd, ñoom si ginnaaw amul fu ñu toog. Mu ma kaay ma wutal taabu bu baax, kaay ma yóbbu VIP. Ma ànd moom topp ko. Daga de porte bu may jaarale mooy porte génne bi.
Maanaam dañ laa nax.
Waaw.
Dañoo ñëw ne la kaay ñu yóbbu la VIP, far jaare la ci porte ba beneen porte.
Waaw.
Mais lu waral loolu, Ouzin?
Bu nekkee li may wax ay fen la, bakki Seydina Mohamed, bakki laa ilaaha illallaah, du ma fen si loolu.
Dëgg la.
Kan laa murid laa de, waaye sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo. Du ma fen. Ma génn, kooku daane ma ban génne ba may dem porte bi, man ko foo may jaarale nii, yow fii yaatu na de. Yi kon man ko kon ko Aziz Ndiaye kon bëri na ay porte nii. Moo ñëw la, ma ñëw ba may génn. Si laa ba may génn la, si la am ku wax sama ginnaaw, topp sama ginnaaw, Njoogu Mbay.
Njoogu Mbay bu waale.
Waaw, maa ngi ñëw topp sama ginnaaw. Naan keng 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 di ree.
Njoogu Mbay moo doon reeta.
Waaw.
Est-ce que jaawale?
Maa ngi ñëw, du ma fen yow, du ma fen. Am reetaan daal di beneen sécurité bi daan ne, beneen sécurité bi daan ne nangam taat sax day génn fi, doo fi dugg. Daan ne man ku tax ma loolu lan laa def, lu xew? Mu ne ma Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye moo ne ñu génne la. Ma ne ko Aziz Ndiaye moo def loolu. Ma ne ko Aziz Ndiaye dafa woote guddi Seydina Mohamed. Aziz Ndiaye dafa woote guddi gàmmu. Da gàmmu gàmmu ñëpp ku jullit da ngaa war dem gàmmu. Ndax am na chrétien yoo xam ne sax nañ dem gàmmu. Da man lu mu bon bon ba dara dëkk bi. Lu mu bon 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 bon, bu nekkee benn fan yàgg na ko bëggal doomu adama. Bu nekkee ma benn fen fan yàgg naa ko sagal doomu adama. Bu nekkee benn fan yàgg naa ko sigg doomu adama. Ma ne ko Aziz Ndiaye taalibe Seex la. Kon xanaa ko Aziz Ndiaye li muy wax du dëgg si moom.
Sécurité bi moo ne la Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye nee na ñu génne la.
Ñu génne ma.
Te boobu fekk na nga dugg ci biir ba def say vidéo lépp.
Waaw.
Est-ce que du sa buzz bee bari na?
Xaw ma, je comprends nga. Man damay déranger wala lépp ma nga tax si yoon, loolu lépp ma nga tax si loxo yàlla suñu borom. Moom moo ñëw, xam nga tax maa ngi déranger, xam nga damay déranger. Tey li ma xeeb, xam nga tey ji mën naa ne star laa, waa damaa fa sama àdduna. Tey jii damaa bëgg nit. Tey ku ma woo dama lay wuy si. Yéen ku ne Ku ma woo téléphone danga may jot. Ni dañoo soxla vidéo anniversaire, ma dafa ko te Yàlla tax. Am ñoo xam ne am na at soxla boo leen woowee ne pas danser ne def da fu ñu taxaw ma taxaw fa, maay gën a feeñ. Yéen si internet yi, bu nekkoon man Ouzin Keita nga dimba seen caméra boon xëyee seen vie day yokk. Bu nekkoon tey ji man aw ma benn dara, kon du ma leen woo ngeen départ ma seen dérangement ñëw fekk si ma. Man nag Aziz Aly Ndiaye, du Aziz Aly Ndiaye, maa ngi juum sax, kii du Ndiogou Mbaye, kii Aziz Ndiaye. Waaw, Aziz Ndiaye, bu nekkee yow julit nga, bu nekkee yow talaba Cheikh nga, bu nekkee guddi Seydina Mohamed, bu nekkee yaa ko wax li nga def ñaaw na trop.
Waaw, bu fekkee moo
ma de yow dagaa ne dagaa bëgg sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo de, sëñ Babacar Sy moo ne woon mu rusoon sama baay, ku ma woo si photo dama lay wuyu. Sëñ Babacar Sy, yow Aziz Aly Ndiaye ñu tuddee la Aziz Al Amin. Aziz Al Amin nekk ko musa toroxal doomu aadama. Taalibe seex du toroxal nit. Taalibe seex day fekk dof sax mu jàppale te Yàlla tax. Taalibe seex day fekk nit ku bon sax mu jël la yëkkati la tef si xolam, bu la changé la. Man nag du ma doom ju ñuy toroxal. Sama ndey juru ku ñuy toroxal, sama papa juru ku ñuy toroxal. Dama am famille nekk si dëkk bi. Lu mu bon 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 kilifa laa. Boo ne Ouzin Keita àdduna xam nañ ko. Ouzin Keita taxaw na fu ne si àdduna. Man Ndiogou Mbaye defuma ko, waxuma ko. Gis na bëgg yaa ma si gis bañ si jikko la doon.
Mais mosu leen am ay problème?
Ndiogou Mbaye non.
Mais Ouzin, li may waxee, Ndiogou Mbaye du artiste, du woykat, du lenn, mais toujours yow ak Ndiogou Mbaye ay problème. Toujours yaa ak Ndiogou Mbaye guerre. Lan mooy problème?
Lan mooy problème bi?
Ndiogou Mbaye, njool maa ngi si ñëw baa ma àggali kaa gàmm gi pay gàmm ngeen ma laaj. Ndiogou Mbaye, vidéo bi nekk si bunt bi. Vidéo bi nekk si bunt bi ak ki ma génne bokkul.
Keneen moo ñëw nax la.
Waaw.
Ne la kaay dem VIP.
Waaw, keneen ku ñëw, keneen si bunt bi rasamaan bi ba ma songo beneen vidéo bi.
Ndiogou nga faa xeex.
Ndiogou Mbaye dafa boobu ci ëtt bi la. Ndiogou Mbaye dafa daw këf portable bi ak beneen gaañ bu sol lu weex na ma génne. Ma ne noonu du ma génne, man dam ñi ma àndal. Man du ma dem gàmm, du ma dem si yenn yi di ànd man kese, dof ma. Dama àndal sama délégation. Dof ma bay dem si ay gàmm di ànd man kese. Si bunt bi boobu dama doon wax vidéo bi mu woo ma ñi ma àndal. Boobu sama portable sama sac yëpp mu ngi si li ma àndal. Lu ma gën a métti dëgg na Ouzin Keita yi jigéen la sol. Mën naa dem ba gàmm Sénégal ne ni jaawal lu am li nga gis bokkul. Man bu nekkee spectacle sama art la, artiste la. Lan laa def comédie musicale.
Mais dañ la gis nga am.
Moo ñëw, moo ñëw.
Sa loxo.
Wuy ma, li ma sama yow garam bu mu ngi fee, mën naa ko indi.
Mais grand boobu cuubu jigéen la.
Wuy ma.
Non.
Ba Ba indi ma sama garam bi, indi ma sama garam bi.
Du ma.
Cuub bi.
Indi ma sama garam bi. Man dof mën na jàpp ma, yàqu ma kenn. Gis naa góor ñoo xam ne liñ sol perlaas.
Perlaas yaa ko gis nga perlaas ci gàmm ko soo perlaas.
Doo digg max la, damaa bëgg digg ma. Am na ñoo xam ne borode la, borode yi tàkk yi.
Mais dafa am góor yu
naan Waaw, doo digg max la. Man cuub laa sol, man bambar laa.
Dëgg la.
Cuub ma sol moom laa siyaare sëñ bi ma defoon. Est-ce que sëñ bi toox na ma? Mos ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ?
Sëñ bi toroxal kenn.
Mos ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ ba seen toroxal ko? Tubaab preuve la xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tubaab preuve la xam.
Dëgg la.
Man Ouzin Keita, Aziz Ala Ndiaye, bu nekkee yaaxuñu toroxal ma, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, yàlla ma Yàlla atte yow.
Déet waay.
Maa ngi xam nga loolu ndax man doomu tur pire laa. Jox ma sama yére bi.
Mais est-ce que couleur bi tamit, couleur bi ci yére bi tamit moo xaw a doy waar tamit. Nañu waxante dëgg tamit.
Lii laa sol, lii laa sol.
Dëgg la, mais couleur
Oui, ma taataa ma ñëw. Couleur bu ñu xool ci couleur ndax fii bu ñu ci xam nga ci couleur ay kilifa nañ sol ay vert, sol ay rose, sol ay nangam.
Dëgg la.
Fii bu kenn di jëmee couleur. Ay santoon yi, ay santoon yi.
May ko ci yére bi, grand bi, mais couleur bi moo xaw a.
Maa ngi ñëw.
Boobu ñuy bañ a tudd.
Non, maa ngi ñëw, garam laa taxaw leen. Non, jël ma koy sol, dafa tàng.
Col bee nga ko def.
Non.
Col bee bi.
Non, du col vert. Taxaw ma, taxaw ma, journaliste ay wax kan ngeen, dama leen tëjee.
Ah déedéet.
Non, taxawal. Yére bi boo ko tegee si kawam, li leen la li ngay teg si kawam.
Ah, dëgg la. Ku la ñawal ni?
Sama tëye dabis création ma ko ñaw.
Dabis mën na ñaw na.
Yóbbu téye ma yére da baax yóbbu
Ay jàng na de, moom ay sabar la wala.
Wuy ma.
Mais ça du Couleur yi.
Wuy ma. Wuy ma, wuy ma, doo dégg ma couleur sa sama nekk si couleur dama bëgg ngeen déglu ma. Aziz Aly Ndiaye, yaa da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy, ngay jullit, jullit du toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Eh, maa ngi ñëw.
Wuy ma, ma ñëw balaa ma lay songu.
Song fii moom koo fi song tey Songa ngay.
Sa bopp set. Waaw, wuy ma, bu ma coxo coxoo, dama ko dégg ma. Aziz Aly Ndiaye, yaa da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne jullit nga. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne da nga def social. Yow yaa ne sa xol sëñ Babacar fa nekk. Taalibe Cheikh du toroxaate. Taalibe Cheikh du humilier doomu aadama. Ndax nit tey jii di nga humilier nit, Yàlla suñu borom humilier la. Ndax Yàlla suñu borom bëggu kuy toroxal doomam, Yàlla suñu borom bëggul kuy dàq doomu aadama. Bu nekkee benn fan yàgg na ko bëggal, bu nekkee ñaari fan yàgg na ko reetaanel. Moom ma ngi ñëw, bu nekkee ñaari fan yàgg na ko reetaan, bu nekkee ñaari fan yàgg na ko kontaan loo. Maam moom nat musuñ gisee.
Mosoo leen gis?
Gis nañ, musuñ gisee. Musuñ gisee. Ouzin Keita sawa ma ko sawa moom est-ce que dina sama ñu kaf ñu reetaan. Musuma sekk moom yu ñàkk wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy musuma kaa ma ñëw, wuy ma, mus
Waaw, kon
Xam nga ne moom
wuy ma, musuma kaa topp comme ni ngeen def, comme at def may ma nangam. Man fekk man day am, fekk mbaay am, dama gëm sama bopp. Man dama benn kilifa na ko dimbale ma, li ma am maa ko jëriñoo. Li ma am maa ko liggéey. Dox ma si ñàkk fayda.
Dëgg la.
Jaay ma sama aar. Kon an sax da ma daa oto, waaye dama maa ñëw, dégg ma daa oto, dégg ma daa oto.
Waaw.
Ma ñëw, ay maa ngi ñëw, ma question, ma ngi ñëw.
Jotee Njoogu Mbay.
Wuy ma.
Doo ñëw ci loolu.
Loolu maa ngi ñëw.
Mais loolu foog mu ñëw ci.
Wuy ma.
Non, yaa ngi attaqué.
Wuy ma.
Mais da nga ne garde corps moo la wax loolu.
Wuy ma. Wuy ma.
Amagoo preuve ne Aziz moo
Ay, wuy ma, gàddu koor gi moom Ñaar ñi dama ko wax, rasamaan bi ak keneen ku gàtt ki, rasamaan bi moo kii ba mu ko wax dégguwul ñoo ñaar.
Preuve.
Dëgg la.
Kon nañ ko wax nag seen biir. Man ba ma ñëw pendant gis naa action.
Lan?
Ay signe.
Yan si ñu demee nan? Mais Lamine, Ouzin, lu tax nga gis?
Ay tey ji tey bu ma la gisee, ay tey ji tey wuy ma.
Tegoo ko sa bopp Tamit.
Ay tey ji bu ma la gisee, ay tey ji bu ma la gisee, mën naa la xool nga yaakaar xooluma la.
Waa léegi.
Aka maay lakk nit.
Waaw.
Mën naa la xool, ma ñëw nga ne Ouzin Keita ay bëtam baaxul. Tey ma xamal la ñaar, samay bët, man Ouzin Keita sant naa Yàlla baax a baax. Samay bët maa ngi gis loo xam ne musuma gis sama àdduna.
Waa léegi dëgg.
Maa ngi ñëw, boo ma xoolee xam na macha Allah nekkoon si man mu ñëw, man na du ma dof, du ma manka kenn.
Dëgg la.
Ndax dama am yaay, sama ndey gaañu, sama baay gaañu, papa gaañu, yaay gaañu, samay mbokk yaakaar ma gën a weer yonent bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey ji bu ma toroxalee, dañuy toroxal sama famille. Da man Aziz Aly Ndiaye moo woote, moo ne woo na ñëpp. Kon guddi seen naa xam ne man si laa war a bokk. Ndax na man julit laa. Lu ma man musuma dem Touba, wi ma musuma dem Touba ba kenn toroxal ma.
Waaw Ouzin, léegi yow ba nga gisee ay signes, lu la tere woon na dëpp? Lu tax nga dugg?
Non.
Ba nga demee nga xam ne
Maa gisee boo gisee boobu damaa yaakaaroon nen ne Ouzin Keita ñëw na, xanaa ko woo Aziz Aly ne ko Ouzin Keita ñëw na, loolu laa yaakaar. Na man ko kilifa laa.
Waaw, star nga.
Waaw.
Mais yow invité wuñ la quand même, buñ la jox da nga am soutien invitation wala?
Ma laaj benn question, ma laaj benn question. Foofu ñu fa nekk ñu bëri foofu Aziz Aly Ndiaye woo ma de. Gàmm, wuy ma, maa ngi ñëw, wuy ma, wuy ma, wuy ma, maa ngi ñëw. Li gàmm la, baat gàmm la, gàmm lii du mariage, du ngénte, du soirée, du mariage, li gàmm la.
Jàmbur la.
Wuy ma, eh waa kër jàmm nangu na.
Jàmm, xam nga gàmmu jumaa ja la.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, Wuy ma, doo dégg ma la.
ci waawoon. Mais kër Aziz Ndiaye kër jàmbur la tamit.
Aziz Ndiaye moo ne, Aziz Ndiaye moo ne woo naa ñëpp.
Ah, bu doon loolu.
Wuy ma, ma ñëw.
Sécurité wala.
Wuy ma, doo Loolu xam nga tey ji ñi ma àndal wala yeneen nit ñi gisoo keneen mu toroxal keneen da Aziz Aly Ndiaye delam nga yàqu.
Lu yàq der.
Est-ce que du sa comportement aussi?
Maa ngi ñëw.
Ñu bëri ñoo
Est-ce que tamit da nga war a xoolaat sa comportement tamit, Ouzin?
Yow Wuy ma, yow kii daal xam nga ma.
Non.
Waaw, ma ñëw. Yow da nga maa xamee ñàkk fayda, da nga maa xamee manqué. Yéen ñëpp fréquenté ngeen ma, xam ngeen ma, ma doxal ci ñàkk fayda, du ma àgg yéen fenn. Yaa daa ko wax boo ma xamal lu ñaaw, yéen ñi toog.
Comportement habillement.
Wuy ma, wuy ma.
Comportement habillement.
Xamaluñ la lu bon de.
Waaw, wuy ma, wuy ma.
Habillement bi lañu wax.
Li ma sol dafa rafet.
Dafa rafet kay.
Yërëm.
Moom rafet na.
Wuy ma.
Mais est-ce que jigéen góor war na ko sol?
Mais peut-être ñoom comprendre
Foofu la ñuy waxee, góor war na ko sol.
Wuy ma, góor da koy sol, cuub laa sol.
Góor Yàlla dëgg.
Wuy ma, góor Yàlla dëgg-dëgg, xam nga seetal la, góor Yàlla du si kii jëmm, góor Yàlla sa xol la ak si jëf. Di nga nekk góor Yàlla wane góor Yàlla, bu guddi jotee nga jàdd feneen, xam nañ lépp de.
Pardon, lan?
Waaw, dama guddi ma, dama guddi ma.
Waxal.
Dama góor Yàlla bu ko kenn xool ci image. Tey ji ku ma jox sa jabal war nga jox ma sa doom, di nga xam baax góor Yàlla du góor Yàlla. Dama guddi ma côté boobu doon dugg foofu.
Wóoruñu, garaaw.
Wuy ma, wuy ma.
Foofu de.
Wuy ma, da ngeen def émission, da ngeen mel émission, dama bëgg ngeen dégg bu baax a baax.
Yow dëgg ñu dëgg.
Yow doo wax, xam nga dama Waaw, xam nga doo wax, xam nga doo wax.
Damay wax de. Waaw.
Xam nga doo wax.
Leer laa la.
Ah oui, xam doo wax, dama Dama Da nga may may maa woo, da nga may may mu wax pay après nga laaj question.
Du ma wax. Yaa ñu woo. Ñu lay posé question.
Oui, ma da nga ma man.
posé waat question.
Ouzin, man ñeneen ñi de.
Ma Woy ma, man Ndiogou Mbaye. Ay si Aala Ndiaye, xamoo Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye laaj ko.
Waaw, loo jotee Ndiogou Mbaye?
Maa ngi ñëw.
Lu tax bëggoo ñëw ci foofu tamit?
Wuy ma.
Loo jotee Ndiogou Mbaye doo ñu ko expliquer.
Ndiogou Mbaye jotuma moom dara.
Ah, la moo tax kon fu ngeen jote tase nag am problème?
Ndiogou jotuma am dara, jotuma dara.
Kon lan la lay problème?
Xaw ma lan la, xaw ma lan la, xam nga tam Ndiogou Mbaye. Ba may ànd ak Wally Seck, ba ñu ànd ak Wally Seck saa yu tukki. Musaan tukki, ma damaa koy indi ay parfum.
Kan Ndiogou?
Ndiogou Mbaye.
Boo tukki?
Waaw, bu mu sa tukki ma ko daan indi ay parfum. Ba may tukki Ndiogou Mbaye tukkiwul. Waaw, dëgg la.
Yaa ko njëkk a tukki nga bëgg a wax.
Man Ndiogou Mbaye ñu maa tax ñu xam Wally Seck de.
Yow mi yaa tax ñu xam Wally Seck.
Waaw. Maa tax Ndiogou Mbaye xam Wally.
Ah.
C'est pas man Abaye Cheikh, yaa ngi dégg parcelle si Samba daa.
Waaw, la moo tax àndatoo ak Wally?
Loolu xaw ma si moom la, du si man. Waaw, man du si man. Maa ngi ñëw. Ndiogou Mbaye xam naa ko baax a baax. Xam naa ay si Aly Ndiaye, ay li ma xam.
Déet waay.
Ay li ma xam. Ay si Aly Ndiaye, yaa ngi ànd ak ku danse, yaa ngi fréquenté ku garaaw.
Kan la?
Ndiogou Mbaye.
Ah.
Eh, Ndiogou Mbaye lu tax Wally Seck suul ko bàyyi ko?
bañ a yàq.
Wally Seck xam na.
Wally Seck daa bàyyi Ndiogou Mbaye, loolu de maa ngi ko door a yëg.
Yëngal lépp journaliste nga dul kan nga.
Ah, yëguma ko de. Ko yaa ba ko duur.
Waaw, dul kan nga, nga mel ni nag. Uy ma, uy ma.
Yow nga mel ni fas.
Waaw, ma ngi ñëw.
Waaw, ñu dàgg sante.
Waaw. Non, non, damay mel ni béy yooyu ko yaa ma ëpp.
Yow bëy sax.
Mu nga maa boot ba nga nàmpal ma.
Dàq guñ la sax.
Uy ma. Ah.
Day door.
Wally Seck, Ndiogou Mbaye, Aziz Aly Ndiaye, xamoo Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye nekk nit ku baax. Ndiogou Mbaye kër gum dem gunge leen police wala tribunal.
Yaa ngi yàq.
Ma Ouzin Keita nag.
Waaw, Ouzin.
Man Ouzin Keita maa defaat sama toogaay. Dëgg de, dëgg de, wooyu na ma woo waa kër Aly Ndiaye, dëgg nañu préparé seen gàmmu dafa bës ñoo kan di Ouzin Keita saraxe ko. Man duma ko ni saraxe.
Waaw, Ouzin.
E man doomu maa ngi ñëw, man doomu làkkat laa. Man sama nday bàyyiwu ma, sama pap bàyyiwu ma.
Dëgg la.
Man samay maam na ni faj ay jinne. Man sama maam dafa ma jaba jinne. Man ku ma tox Yàlla toroxal la.
Da nga am jabar jinne?
Sama maam dafa ma jaba jinne. Sama maam bu góor bu ji sama yaay, sama maam bu jigéen bu jinne la wujje.
Moo tax nga mel ni jinne.
Waaw, moo tax man mën naa jënd laa.
Dëgg la.
Eh, baa xam ngeen bakki laa ilaaha illallaah, bakki Seydina Muhammad, ku ma toroxal Yàlla toroxal la.
Dëgg la.
Ku ma toroxal Yàlla suñu borom toroxal la.
Dëgg la.
Man kenn du ma laal, du ma tooñ kenn. Fii Sénégal baax amul sens. Oyof, wuy ma, wuy ma, oyof amul sens. Oyof da nga ma xamee tooñ.
Da nga bëri ay problème.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Mu ngi ne dem yaa ngi Sénégal.
wuy ma, Wuy ma, waaw, maa ngi bu ma tukki, maa ngi tukki, ba ma tukki, maa ngi tukki, ba may tukki Tarba Mbaye tukkiwul. Ba may tukki yow Idaali yaa ngi kuusu. Dama bëri ma man kenn ma dama damee man daa ko wax ba dël naa da dootam naa baa xam ngeen si àddina kenn daa ko ma wax. Dama bëgg dama mën a wax pii de bu ma bëggee wax. Ma sàmba doom kaay ma xamal ñaar kaay ma moo ñëw.
Ouzin, da nga woote, dañu wax ci li nga woote. Loolu wax nga si ba pare, dañu bàyyi defante bi. Beneen point bi ñu waxtaanee wax xam nga lan la.
Baara no stress, kontaan naa ci yow. Baara, dégg naa nga defaan ma.
Suñu question, Ouzin, dañoo gis ne tout récemment yaa Viviane da ngeen amoon ay relation yu baax, macha Allah, nga fay demal di ko dikkal. Démb Viviane organisé na anniversaire, gisuñ la fa. Lan moo waral lu tax dem?
Ah. Waaw.
Ouzin. Sama.
Waaw, question boobu. Viviane def, Viviane ba muy def ndëpp.
Baara.
Viviane dama ànd moom ànd bu rafet. Viviane dama ànd moom, Viviane dama ànd moom ànd bu rafet.
Dëgg la.
Ku xam na xam ne Viviane dama kaa bëgg. Ba at si jigéen ñëpp mere ma.
Dëgg la.
Dama naan at bu jigéen sa kott la nga bu max ma.
Ba ma.
Waaw, bak seen Ahmed du ma wax tur kot naa at bu jigéen mu bu max ma ndax Viviane mu neen yaakaar Viviane damaa yónni si dara dara wala yaa ma gën a xam, xam dëgg dafa toj.
Dëgg la.
Tey ñun ni xalaatee man dama ko xalaat. Am ñoo xam ne bi ñu génn seen kër dinañ sangoo 15 butéel.
Ñaar artiste jigéen.
At si bëri. Du ma ne Viviane naat. Viviane ma ànd bu rafet anniversaire Viviane bakk Seydina Mohamed xam fa la koy yëgee ci mbedd mi.
Ah, lu tax loolu? Te mu ne sa doom de.
Viviane wax ma ko. Viviane pour naa de saa bu soxla biriw man lay woo.
Bu soxlaa?
Biriw, maanaam bu soxla biriw man lay woo.
Buzz.
Man da xam laa jàppee, xam naa soirée bi soirée la classe diine la.
Kon loolu amoo
Ma maa ngi ñëw, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée diine la. Muy at si am classe xam man xam naa moom daraan Ouzin Keita mi dof la. Xaw ma ko si yof dofi muy përier di bërëngu dugg si géej di ndëpp. Bu ñibbi ay rabam di ko dóor, ay tànkam di dagg. Pëndaaka ma xam bëgg démb Njaay le Viviane tëgg soirée, la tëgg concert géej gi maa ko tijji. Géeju Ngor.
Waaw.
Bak Sëñ Fall maa ko tijji. Ambiance pare bak Viviane tàdde ma yéeg def pare bak toj fa. Viviane ñëw ma fecc woy fecc ba sama tànk dagg.
Gëm nañ la.
Ba sama tànk dagg.
Ah, bii fa nga ko jëlee.
Waaw, ba sama tànk dagg. Punda bi ba mu xëyee dama kaa woo téléphone boobu ba tey maa ngi koy woo, jëluma.
Booba tey.
Waaw, si loolu laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Il paraît léegi Viviane boo ko wooyee du la jël.
Waaw, bu ma ko woowee du ma jël.
Soo ko wooyee day yàq.
Mais lan mooy problème bi?
Jërëjëf. Wuy ma.
Ouzin, lu tax koo àndal tey suba mu bàyyi la tamit?
Waaw, wuy ma. Wuy ma. Wuy ma, wuy ma, man Sénégal Viviane du ma ko xas, ndax xamul lu ñaaw, xamul ko lu ñaaw. Àdduna ba mu toog yàq ko te tey ji ma toog si télé yàq wax Viviane ne kenn du ma ñeme. Bu punaa na punaa kaay ma xama ñaan, punaa kaay ma xama, punaa kaay ma xama, dama mun sama nit.
Dëgg la.
Man dama mun sama nit. Ñoom El Hadj Keita gis naa ko mu def.
Mais foofu ci Viviane est-ce que
Mu def
Wa El Hadj, wuy ma, gis naa El Hadj Keita, gis naa sama rakk Sir Diop ñu def rafet na. Sir Diop gis naa ko. El Hadj Keita sama frère la, sama doom baay la. Sir Diop sama rakk la, sama xarit la. Bëkk dee mooy Njaay ba may dem Touba damaa woo wéef ma xaalis bëri na Ouzin Keita bu moti sa paas, ndax yow sama mag nga, sama xarit nga. Da waaw, da dag may daaneel, comprends nga? Wax dëgg yàlla, man Ouzin Keita ba ma deree ba pour ak ma sincère, Viviane musuma ànd moom pour tëkk bët xaalis.
Dëgg la.
Damay woo, day ànd, bu ñu àndee day jox ñëpp xaalis. Dama naan ko Ouzin ni muy def, man ko garaawul. Ba temps Bakki Mohamed gaa ba ñu jógee France jox na ma 1 million. Baa xam nga soirée Viviane ma ñëw leen dëkk bi, ma ñëw mu échec.
Dëgg la.
Maa ñëw indi sama jinne def samay débat de géej gi laa dem.
Kon jën yaa fi ne.
Eh, dofoo leen ba may sottee soow mi, ndox mi nu mu doon def, vague yi nu mu doon def, yéen journaliste.
Waaye vague yi di dem ko ñëw kay.
Waaw.
Foofu laa nekkoon.
Ma xam ne carrément lii soirée Viviane toog na lu yàgg, kenn ñëwul.
Dëgg la.
Waaw, Wuy ma, wante ban fayee lamp yi.
Mais bi vague yi yëngoo.
Eh.
Kon jin Sa jinne yi la.
Foofu fees dell.
Gis nañ ne ba ngeen fa jógee, Pawlish moo jël li nga xam ne mooy ci Viviane. Viviane mi mu foogee ni mu respecté Pawlish, respecté wu la noonu, lan moo waral loolu?
Non, man Pawlish Mbaye day dem këram.
Non, Pawlish da ko jox cër, da ko invité d'honneur ci nga xam ne anniversaire bi, yow dégg ñu la fenn.
Non, anniversaire bi maa fa def bës. Loolu mën na kon thème bi, loolu mën na kon thème bi. Kaay ma xamal ñaar Viviane, Pawlish Mbaye ne woon Viviane Pawlish Mbaye moo ko fekk studio, mu jël benn enveloppe pour créer ko loolu. Ne ko Viviane mën ngay tuddee c'est comme fu waxee loolu ku la doon comprendre. Laay jaa ñu toog waxtaanee ko, ñu ko pour que Ouzin Keita, Ouzin Keita nitu biiru la da. Pawlish Mbaye xam na ma, man ku ma laal bu subaa ñu dégg la. Ku ma ànda nga avancé, du ma ànd muy dellu ginnaaw, du ma um doomu aadama.
Waaw, kon lu tax ñu lay bàyyi après nag?
Oui, ma doo dégg max la.
Voilà.
Fii Sénégal da ngaa fàtte.